Yi, waaye ndeke seytaane yi am léegi moom doole gu ñu àndal, Yàlla sunu borom sax mënu leen tënk. Ah waaw waaw, ay yéen tamit, weeru koor, woor ba ngoon, jël sa tàndarma dog, daa di jël sa kafe laal, daa di julli sa timis, di war a waajal sa naafila, di war a ñëw xool lu am importance, dem di dégg ñàppal dëggal. Ah, est-ce que doo wut ginaar rek ren di suba korite benn yoon? Muy ñii di seetaan ak ñii di dégloog ñii di yóbboog ñii di àndeek. Ah mais je comprends pas moi. Pour ma commencer, man xeexu ay borom jal-jali sama ngan ñi nekku si. Man takkuma jal-jali, takkuma fer, sama yoon nekkul ci xeexu ay boromi jal-jali. Sama ngañ nekku ci, nekkuma ci un, nekkuma ci deux, sama yoon nekku ci. Waaw kay, pour muy commencer, pour muy commencer moom, ñaari jal-jali yi doorante kaca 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 kaca. Wax dëgg fa Yàlla, yoonu borom ceinture nekku si. Ah waaw waaw, man dof bi boobu borom ceinture moom, borom ceinture mën nga joteeg borom jaljali, waaw mën na nekk, wala borom jaljali joteeg borom ceinture mën na nekk, waaye xeexu ñaari jaljali, dëgg fa Yàlla, yoonu ceinture nekku si rek sama gars yi. Ay di jote dëgg dëgg la du dëgg. Ceinture mën na xeex ak jaljali, jàpp ceinture dóor jaljali, jaljali jël jaljali it dóor ceinture ba. Mais nag ñaari jaljali cëkk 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 cëkk, ceinture ñëw ne da siy dugg. Ah, ceinture ba tee ma wuti jaljali, duma si dugg, sama ngañ ña nekku si. Woo nañ ma, maa ngi nelaw, fii la ma lépp fekk. Kali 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 kali, waaw man ma ne kali moom xanaa yéen lu xew rek kali war na ko yëg. Ah ah, mel ni nekkuñ ci mois de mars nag, weer bu ñuy naan la ñuy suturaal jigéen, weer gu ñuy naan la ñuy màggal jigéen, weer gu ñuy naan la ñuy yëkkati raaye jox ko jigéen, tax usines yeeg société yeeg àdduna fépp fet la mois de mars. Ay jigéen di def nii, amul benn jigéen bu am responsabilité ne bàyyi leen lii. Jigéen yépp kontaan. Ay waay, ñun ban àdduna la ñu nekkati waay? Ndax mois de mars jaratina feeto? Ay sénégalais yi ñoo bëgg lu bon, bokk bon, ànd ak bon. Sa të të ku ne di kontaan, kii ne kii ya mën, kii ëpp doole, yaa mën, yaa ëpp doole. Ah, sa të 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 të, vraiment. Heure boobu ñii bi heure boobu am nañu toog di naafila, am nañu toog di naafila, am ñu toog tey seen kurus. Hey sunu borom, weeru koor melatul bu njëkk ba. Weeru koor bu njëkk ba moom da ngay gis jigéen ñi bu weeru koor jotee dañuy jël kol muuru, daa di jël oo yeeg jiin yeeg yépp daa di denc ba weeru koor bi jeex, ñu màggal weeru koor gi, ndax benn yoon la ci at bi. Waaye léegi weeru koor yi gisuma si muuru, gisuma si kaala. Àdduna yàq na, ba yeboo ñu tiit sunu bopp, ba yeboo ñu tiit ci sunu bopp. Weeru koor kaala yi da doon génn, muuru yi bañ leen naan sax seen muuru seytaane yi. Waaye ren gisuma muuru yi, gisuma ko, gisuma muuru yi. Ey Yàlla sunu borom. Mois de mars tey la la le 15, le 8 mars kañ la woon? Tey la am une semaine. Ñu ne ey jigéen ya yëkkati nañu. Lan lañu yëkkati? Du ay mango yu ñuy jaay, du ay greffage yu ñuy jaay, du ay dàll yu ñuy jaay, lu dul di ey ubbil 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 loolu jigéen. Ey loolu jigéen da la te na léegi moom ñépp kontaan, jigéen ñépp bég.
Tapotage ya, partagé ya, seetaankat ya, 1000 nit taxaw. Mel ni li ñuy déglu amal na leen importance. Oh subhanallah. Ay Yàlla sunu borom. Ay Yàlla sunu borom. Ndeysaan. Tey Sénégal gi ñu am tey ñoo bëgg lu bon. Barki rasulillahi. Jamono jooju sëñ Aadi Ñas mu ngi naan Yàlla nee na, yonent bi nee na, ñetti nit seetaanuñ ko. Jamono jooju Lamp Fall TV mu ngi teg ay xasaayit yi am solo, ñaari nit nekkuñu fa. Ñii ne ñooy ay taalibe Serigne Touba ak taalibe Alaaji Malik ak taalibe Maam Limaam ak taalibe ñu ngi si yeneen gaam. Ku si nekk teg sa nopp di déglu. Looy déglu? Ñappal ubbil dëggal, ñappal ubbil dëggal, ñappal ubbil dëggal, nga yokk volume ba. Ndeysaan. Ah, Yàlla sunu borom. Moo tax nit booy wut xarit, wutal xarit yu lay jëriñ. Boo commencé coow sax ñu woole téléphone ne bàyyil coow li. Man moo tax dama kontaan si yenn xarit yi ma am. Man awma xarit bu may jay. Man awma xarit bu may jay. Bu ma fi commencé woon léegi nit amay audio, ma déglu audio bi ne bàyyi naa, wala nit yëg ñaata yoon bu ma fi toogee di coow, nit def demande ma yëg, du ma jàppale si xeex bi, day ne Kali bàyyil mu sedd. Loolooy xarit, loolooy nite. Waaye xarit yoo xamante ni dañ leen ne yokkal, sottil essence, sottil, ngay ubbeeku rek di wax rek, te ba 1000 ans dootul dañ. Ah, ku tiituloon war ngaa tiit de. Waaw waaw, ku tiituloon war ngaa tiit. Sénégalais yi ñoo bëgg lu bon tey. Waaw waaw. Barki démb laa fi invité avocat bu jàng CI ba bac ba thèse ba international, ñett nit nekkuñu fi. Boo invité woon ingénieur buy defar avion, trois personnes du fi nekk. Nii live bi yaaka 1900 personnes, mais bu ma commencé woon fii ubbil ñappal mbarka, 10 000 personnes taxaw. Billahi wallahi wa taalahi. Bassirou Diomaye Faye ngi fee di wax ni que kii di mën a Kali xoolal audio yi du fi mën a gum xej, parce que foog ma nekk di déglu di traité ndànk-ndànk. Nii live bi commencé na, mënuma tëj di déglu. Yaa ngi may seetaan, kon loolu après la mën nañ ko programmer suba. Bu ma mais nag comme pour dire vrai, ay coow yi mbelelele coow la, wax naa ko nag, wax dëgg fa Yàlla, mbelelele coow la. Loolu mu ngi bëgg nekk sunu ginnaaw, ay ubbil, xajal, ñàppal, dëggal. Yenn Sénégalais loolu leen di dundal. Boo leen di topp nag, ñoom ñu lay seetaan ngay ñàppal, dëggal, teppil, kingel, ñu nekk 10 000 personnes. Yow fu ñu lay ñeppee di saaga, ñoom it ñooy ñëw foofu di déglu. Moo tax yooyu noonu lañ mel di ànduñoo kenn, faruñoo kenn. Fu mu ne nii bu ma fi toogoon di ñàppal dëggal, teg fi nit, 10 000 personnes lañ fi nekk. Léegi kooku it bu demee fale di ñàppal dëggal, 10 000 personnes yi dem fale di déglu. C'est grave. Waaw, mais nag dégg naa TikTok bi kii na nag, ti kii bi kaani bi, xaw ma ko suy kaani bi, mais kaani Sadam la. Dama ko dégg nag, dama ko dégg rek, dégg naa kaani Sadam daal. Bii du kaani Pikine, du kaani Caaroy. Dégg naa kaani Sadam daal, nee nañ ko suy si TikTok bi ci weeru koor gi. Saf na sàpp de. Fii laa toog daal, ñu ngi may andil rek. Ma ne ko ah, ñu ne waaw waaw. Ma ne ko ah, Yàlla baax na. Ah, man de toogaayu Jésus Christ laa toogee. Maa ngi nii. Xam nga nag damaa weex dunk, damaa weex dunk de. Di nga gis ñu dóor si nit ba sëlëm ko. Nit kooku au lieu mu xooli ji ki ko sëlëm joteeg moom, kali bi toog fii demul dikkul wootewul audiowul yoonam nekku fi, kali boobu la ñuy ah waaw. Ah, maa ngi xaar ba nit def ma loolu nag. Maay ñaaw maam nag, maay ñaaw maam. Ah, dégg naa am na ñun ci sëlëm de, xaw ma ku ñu sëlëm nag, mais dégg naa daal bëti xajam na de.
Toogaay si Krista bi laa toogee ba léegi. Mais xam nga GP yi, yéen da ngeen a garaaw nag. Yéen a gën a garaaw GP yi di jël vol. C'est vite fait. Ñii dañ lay audio, ñii woo la, ñii sànni lay extrait. Ne la jëlal boobu, jëlal boobu, doom ndey maa la may boobu, jëlal boobu, déglul fii, déglul, déglul bii, déglul bii, yii. Forox na daal. Li ma jot a déglu daal, mbir mi forox na quoi, forox na de. Mais comme ni ma ko waxee woon nag, affaire de bin bin la, sama nekku si. Mais mën naa décortiquer nag. Sama ngañ ñi nekku si, faruma un, faruma deux, sama ngañ ñi nekku si. Affaire de bin bin la. Affaire de bin bin, yoonu ceinture nekku si. Waaw, xeexu boromi bin bin lañu. Waaw, mais nag am nañu pour décortiquer. Waaw. Bismillah, jërëjëf, merci madame, merci. Bismillah. Faux profil yi, wuti ji profil yu baax. Toog ci TikTok bi, bu dee dañuy jaay kew, ñu jaay kew. Bu dee dañuy jaay këriñ, ñu jaay këriñ. Bu dee dañuy jaay tol, ñu jaay tol. Ñu changé nu ñu nekkee. Faux profil yi. Xëy na Kaliphone du la gis, Daouda du la gis, mais Yàlla mu ngi lay gis. Boo demee ba mënoo réer Yàlla, kon bu réer benn Kaliphone. Faux profil, da ngay gis nit ku ne rek def faux profil, ne xaar man di yaay Kaliphone taf ko. Defoo ko yaay Kaliphone, defoo ko Kaliphone, sa bopp nga ko def. Da ngay gis benn faux profil, xaar ma jëli yaay Duudu taf ko. Defoo ko yaay Duudu, sa bopp nga ko def. Parce que faux profil nga def, jël benn dàll carax def, wala jël benn béjjënu ginaar def, tuddee sa bopp la Togolaise. Nga def li ngay def ba pare, nga dem nga tëddi nelaw. Kan moo la wax di nga yeewu? Waaw, léegi boo deewee si guddi bi, fajar bi ñu dem yóbbu la, sa pauvre profil dina des si dunia bi. Mais après, temps amul. Ubbi leen seeni ay compte, ngeen def si seen photo, ngeen di xool si lu nice, ngeen di siy dox. Mame Ndiaye Savon, ba mu ñëwee ci TikTok bi, deful faux profil. Benn saabu la dooree di jaay, ñaari saabu, tey mu ngi tabax ay étage am, gaare ay otom. Néew di doole bu Taxawu Sénégal mu ngi lay dimbali. Mami Cobra, ba mu ñëwee ci TikTok bi, deful faux profil. Profil am la def, di jaay yére, dàll, ba tey macha Allah mu ngi am ay magasin am. Ñoom Eva Séduction, ba ñu ñëwee ci TikTok bi, defuñu faux profil. Profil lañu def di jaay. Yéen ngeen ñëw préféré def faux profil, seen bopp ngeen di nax. Def leen seen profil, ngeen gëm seen bopp, def comme ñëpp lu Sénégal yi di def, di job, di liggéey, di am xaalis TikTok bi. TikTok bi ñu bëri ñu ngi ci am xaalis. Xoolal Jessica, si TikTok bi la amee xaalis, macha Allah. Parce que si TikTok bi la départ di jaay ay sogonam, dajale ak yeneen jigéen si TikTok bi jaay seeni sogon. Tey ñu ngi noonu, macha Allah, ñu am seen moonin. Léegi yow mi def faux profil, temps bee ngi perte. 2 at, 2 ans, 3 ans, yaa ngi def faux profil. Am na ko def 8 mois profil normal, mu ngi jaay. Boo duggee TikTok bi, ñii ñu ngi jaay dàll, ñii ñu ngi jaay yére, di live, même bu dee cinq personnes di leen seetaan, ñu ngi wàcce benn 1000 francs, benn 1500. Genre Diva Amori, ñu ngi Espagne. Mais da ngay gis ñu commencé si dëggal seen bopp, dugal seen photo, defuñ seen faux profil. Bu débat amee, ñu ñëw ñu seetaan, wax si, après dem seen yoon. Nekk ñu fi jeegu kenn wala apprenti kenn. Yàpplu sa bopp ak xeeb sa bopp sax foofu la commencé. Nga nekk ponkalub jigéen, sa moromu jigéen taxaw, nga ne kii xaaral ma ñëw nekk garde corps am. Non, loolu mooy yàpplu sa bopp, xeeb sa bopp, ñàkkal sa bopp fayda. Nit da ngay am fulla, da ngay am fayda. Nit da ngay am fulla, da ngay am fayda si sa bopp. Yàlla na nga nekk Amérique, duma def faux profil di ñëw di nekk sa ginnaaw di la naan yëgal, tapatel nii, jamais. Loo ma gën ba may nekk sa apprenti ak sa coxeur ak yu kenn xamut, ñàkk jom. Nekk leen ay nit. Def faux profil di saagay nit ñi, loolu mbiru tapet la sax. Yow sa bopp boo xoolee sax di nga ne qualité lu ma wax dëgg la, man tapet la, parce que ma nekk loon tapet du ma def faux profil. May dëggal sama bopp comme nu Kumba dëggalee boppam, nu Ummu dëggalee boppam, nu Sofia dëggalee boppam. Parce que jigéen ñi fi dëggal seen bopp si TikTok bi bari na. Mais yow dëggaloo sa bopp, nga def faux profil, da nga nëbbatu, tapet nga. Yow waroo wax quoi, faux profil warul wax.
Sincèrement parler, jàngat leen ko, dëgg la wala du dëgg? Ñaata jigéen a nekk ci TikTok bi, def seen profil normal, def seen photo, nit ñi xam leen. Bu ñu coowee nit, coow na nit, après mu jeex, ñu nekk si leneen. Mais boo demee ba ne xaaral ma nëbbatu si ginnaaw profil di saaga, yow war nga xeeb sa bopp quoi. Da nga ne ndeke man tapet dëgg laa, man maay tapet ak maay tapet. Man damay nëbbatu di saaga waate, damay nëbbatu di saaga samay moroomu jéeg, damay nëbbatu di saaga samay moroomu jéeg. Dëggalal sa bopp, génne sa kanam, takk sa sër, ne kumba man ak yow la sa nangam taan, après mu jeex. Mais boo demee bay jël profil tuddee ko le japonais, fekk yaa ngi ginnaaw Sibasoor, loolu war nga rus sax sa bopp. War nga ne mais man tapet la, ah la moo ma xiir si lii, may ñëw si TikTok bi di nëbbatu di saaga nit pour di nëbbatu. Saaga yi nga saaga nit du wàññi nit kooku. Salaamaaleykum. Amul kuñ fi mës a saaga bët bi néew yi. Kan lañ fi mës a saaga depuis gars yi commencé saaga ba léegi ñu ne dem na hôpital Dantec? Ah, saaga nañ ko ba entraîné hôpital Dantec. Kan la dalagum? Kon amul sens. Wala man saaga naa ba dem naa sama compte, fekk naa fa 20 euros. Kan la? Kan moo ko fi am? Nekk leen nit, nekk leen nit. Ñii ñuy puus tamit ñuy dem di mbëkke, ñoo ñit ñu nekk nit. Man kenn duma puus may mbëkke, man kenn duma jay. Ku toog ne kali kii mbëkk ko, ma ne ko yow taalal sa live nga mbëkk ko. Yow bu may mbëkk man lay sentir, ma ñëw dal ko pare si pare si. Loolu yëfu nit. Changé, ku ne defaraat sa toogin, ku ne xam, parce que dara yàggul. Au moment bi nga toog ci TikTok bi di ubbeeku di saaga naan écartel ko kii ak kii, jamono jooju am na ku nekk hôpital CTO, sa moromu jigéen di def xeex diggante dundam ak deewam, ñu ngi ko sañ ay butel, mu ngi jël ay respirateur di waaj a dee. Yow loolu dalu la. Nga waroon am temps jël gerte dugg ci TikTok bi ne gerte ngi ni, gerte ngi ni, nga koy xëccoo di tey ma àjjil la, tey ma ŋaayil la, tey ma, mais arrêtez quand même. Ngeen xalaat. Bu dee yaa ngi France, dugal ci hôpital France yi heure bi, boo demee urgence danga fay fekk ay jigéen, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, ay bébé, bébé yu juddu am ba 3 ans, jékki-jékki nar a dee si ay booy ndaw jigéen. Nga tourné si TikTok bi gis ay nit yoo xam ne ñu ngi feebar ba faible, si naan ku may dimbali ngir Yàlla, aw ma ordonnance. Yow Yàlla may la santé cool, amoo loo def lu la sa propre bi, xaaral sax ngoon ma yëg, xaaral ma daggal, xaaral ma kii, xaaral. Non mais tu perds ton temps, y a d'autres choses à faire. Priorité yi ñu ngi feneen. Nga nekk nit. Li may wax nii nag day dugg fii génn fii. Li may wax nii day dugg fii génn fii. Mais ku xam àdduna ne ah Kali de lu muy wax bañ naa ko lool, Kali laa gën a bañ ci kaw suuf, mais li muy wax ndeke mooy dëgg. Parce que au moment ma am sama force, bu ma bëggee lekk ji léegi lekk ji, bu ma bëggee téléphone léegi téléphone, bu ma bëggee tapoter léegi tapoter, jamono jooju am na ku nekk hôpital principal bu Dakar, asma wala lu mu mënti doon, ñu dugal ko urgence te jigéen lay doon, ñu def ko yaramu neen mu tëdd di xëccoog dee. Kooku talul toog fii di tapoter, kooku talul toog fii di nekk jeegu kenn, kooku talul toog fii di nekk apprenti wu kenn. Ngeen changé. Nit da ngay xalaat, nit da ngay xalaat, nga xool lu la jëmale kanam. Bu dee am nga thème, taala sa live nga def thème, wala bu dee da nga bëgg nit ki, même boo defee faux profil, bëggoo sa jëkkër gis la si réseau wala leneen, nga woo sa nit ne ko ah chéri, bu ma sañoon ngoon nga wax divorce yu bari, kooku ñëw ubbi ne waaw sëy tas yi lu xew, nga ñëw nga participer yow borom faux profil bi, nga ne ah sëy di tas yi de boo demee si jigéen ñi la wala si góor ñi, wala góor ñi nga xam ne ñu ngi takk soxna dem ba am ak moom ñaari doom, ñetti doom, jékki-jékki fase seeni soxna, après dootuñu jox 100 francs kooku te seen doom a ngi topp seen yaay boobu. Lu tax góor yi di def loolu? Nga nekk di wax ba góor yooyu di dégg loolu, jékki-jékki changer demi. Loolu yëpp ay débat la, débat yi dul jeex.
Mu ngi ci internet bi. Mais il préfère chaque soir kenn du am jàmm. Siifal yow, tëjal micro kii, mayal kii mu siif, yégalal kii, wàcceel kii, dallu Tëngéej, dallu Fuuta, greffage Mbuur. Tuddee sa bopp greffage Mbuur. Xanaa loolu mooy waaye di loo nga sa bopp. Jigéen war a am jëkkër, war a am doom, ñëw ubbi compte TikTok tuddee ko buruxlu. Ci jigéen jamais. Man la Fatou Ndiaye, man la Kiné Diop, man la Sophie Diouf, ma dugal sama photo woon ñépp maa ngi belli. Kuy live lu am solo ma dem foofu tapoter, dugg, participer, pare wàcc. Waaye man la dëxin bëpp ak man la xóoru xarak seeraas ak lu ne ngay gis. Te yow nga ne jigéen nga, te yaa ngi pare ëllëg ba nga sëy. Mais ñooñu nga toog ñuy def, est-ce que ñooñu pare nañu pour nekk ji benn jigéen buy wàccee ji ay conteneur, wala jigéen boo xamante ni day toog ne sama jëkkër jaay naa tey juróomi oto? Te pourtant jamono ji jigéen ñi ñoo ëpp sax lu ñuy góorgóorlu sax que góor ñi. Jigéen ñu am xel ñi bokk, jigéen ñu am xel ñi, ñu ngi jàppale seeni borom kër. Bul xeeb dara, gerte caaf ak loo mënti jaay, businessal nekk nit, changer tuuti xel la quoi, xel, xel. Waaye dégg da ngay gis TikTok bi ay góor yuy dem sax bay nekk ay apprenti jeeg, ay góor. Man fii TikTok bi ba mu daj du ne Kalidé mooy apprenti xale bu jigéen bi wa, non, jamais. Jigéen boobu feeñagul si TikTok bi. Ma nekk góor jël photo jigéen def ko sama profil wala di la tiitaroo di la, non, non, jamais, non, jamais. Ay may góor. Jamais. Nit da ngay am fulla, da ngay am fayda, da ngay am jom, da ngay xam li nga doon. Souvent sama jigéen mën na live, ma dugg foofu, comme tey Soso, jàpp naa ni sama jigéen la. Tey live parfois nga demande yëpp wax fa une minute wàcc. Mais ma jël tuddee sama bopp Kali bu Soso, subhanallah, jamais. Kali bu Soso pour Kali bu Soso pour la jamais. Xanaa du loolu nag mooy wat bang, xaw ma wata bang dëkk. Jamais. Kay jigéen mooy jékki-jékki Soso de mënoon toog fi naan Soso bu Kali, loolu sax ànd na, Soso bu Kali. Jigéen mën na gis góor faa ko mu def ko càmmiñam, def ko lépp, Soso bu Kali wala fulaani bu Kali ànd na. Waaye Kali bu fulaani, jamais. Dafa war a dëgër, am sikkim, bàyyi lamsal bi. Billahi, moo tax yenn jigéen ñi amagul jëkkër dam leen yërëm de. Ma ne jigéen ñi, est-ce que duñu sëy seen biir après? Fa lañ jëm de, jigéen ñi di sëy seen biir, parce que yi may gis yenn yi léegi, laisse tomber. Non, jamais. Ay yéen tamit, ah Soso foofu toj. L'heure est grave. Non Sénégal, non Sénégal, laisse tomber. Sénégal liñ si nar a defaraat dafa bëri de. Ay nii rek nañu dul rek ba ku ne xëy dee rek dem sa yoon, mais laisse tomber. Ah non, mais ah ouais, ah audio yi bëri na, fees na dell trop sax. Waaye yéen lii mbaa duma ko mën a dégg. La ilaha illallah. Ey nii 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 wax rek di ubbeeku rek di wax rek. Dafa am ñoo xam ne dëkk bi nekkatuñ jamonoy audio. La ilaha illallah. Non, am na ñu ñeme audio.
Kii bu leen ko miit de, kii bu leen ko miit, dimbali leen ma si rek, bu leen ko miit, ma épinglé ko, bu leen ko miit. Nee na yow kay yaay apprenti Jessica, bu leen ko miit, bàyyi leen ko fii nag. Ndeysaan, gis nga, amul sax tur, amul photo. Jessica buñ ko yeewoon ba guddi, ñu ne ko Kaliphone sa apprenti la, mu ne kooku ma ñàkk sama ndey, Kaliphone du ma sa nekk sama apprenti. Jessica, man ma nekk apprenti Jessica man. Kon yooyu wéeroo, bul tax ma wax fi Jessica lu bon de. Apprenti Jessica, ah non, yow sa bopp xam nga ne da ngaa fan Jessica rek. Jigéen la muy def lu nice, ñu am suñu plateforme, am nañu droit andi ko fii, ne ko kuy Jessica ak li ngeen di liggéey lan la, pour expliquer Sénégalais yi dégg, ku si bëgg bokk-bokk. Loolu ana apprenti Jessica mu mës a toog fii taf photo Jessica di ko feccal wala di ko riitil? Nekkuma si yooyu. Bu ma ko invité laa koy teg fii, mu wax waxam, après on passe. Ah yow kon wéero, kon wéero, ah na ne ko kon wéero ah.
Kali.
Yeah.
Kali, xam nga information yi lañ doon topp jamono jii.
Waaw.
Mais fi mu nekk nii li ñu gis ci information, Paris moo dominé.
Ah waaw, ñëwal.
Fi mu ne nii may waxe yow nag, sincèrement parler, bureau yii ma gis fii ci États-Unis, Paris moo duma fii California, moo duma fii ci Las Vegas, moo duma fii ci North Carolina, New York, Paris fi duma. France daal jamono jii daal, boo bëggee dégg-dégg, moment bii may waxe yow, moo dumaagum.
Amérique.
Waaw, Amérique gii moo fi duma.
Saytu nga Foofu yëpp.
Caytu naa fi yëpp, dugg naa ci bureau yi yëpp, xoolaat naa ko. Ah, waaye daal li ma gis moom fii mu toll nii. Pare duma, France duma.
Ah.
Vote yi mi ngi mel ne tulak màlle ba léegi gaa yaa ngi voté.
Lu waral loolu?
Waa li xam nga li ko waral mooy que
Xam nga lekk beñe nag, ah, sama gémmiñ bi nekkal di wax, waaw.
Xam nga lu ko waral mooy de Paris nga xeex. Paris dafa yàgg a xeex, Paris dafa yàgg ci xeex bi ba pare. Paris dafa bëri ay kele, xeetu kele yi nga xam te ne Paris yor na ko, man musuma gis mbër bu ko yore. Paris boo seetloo, mbapat na ci Facebook bi, mbapat na ci Instagram bi, mbapat na ci TikTok bi. Ba pare Paris moo njëkk a jug ki nga xamante ni moom mooy waa Allemagne. Fii may waxee yow daal, Allemagne def na lu nekk, dugal nay coup, reprise na, bëree na ba sonn, mais nag jamono jii may waxee yow, paree ko daan fii ci États-Unis d'Amérique. Résultat yi moom bu génn fii moom, paree daanagum. Waaw, boo bëggee dégg dëgg, France daal la daanagum fi mu ne nii.
Mais combat bi lu ko andi?
Waaw, combat bi, diggante problème bi lu ko indi dëgg-dëgg, ci la ñu jot a foree ci waa Allemagne, nee nañu daal Mouhamed moo ko indi, Mouhamed menn bi. Ndax waa Allemagne nee na waa Paris daa bëgg Mouhamed, te moom nee na Mouhamed moom lay topp. Allemagne nee na moom Mouhamed moom lay topp, moom la Mouhamed bëgg. Léegi nag nee na waa Paris dafa bàyyi xel waa Mouhamed. Léegi nag lii moo indi jafe-jafe bi. Xam naa daal am na lu si laxasu, xaw ma ba xam Mouhamed moo dugg seen diggante, jaxase leen ba noppi ne tekk. Ndax teyoo tey gisuma ko mu taal live. Fii mu nekk nii daal, coow li daal foofu la mujjee. Mouhamed daal lañu si mentionné nii, moom daal moo def lépp. Waaw, Mouhamed daal fii mu ne nii moo kii Kali, boo bëggee dégg dëgg.
Mais gars yi ñu ngi leen naan c'est pas vrai, ah, ñu ngi naan affaire de Betty la.
Non, mais man Allemagne laa dégg mu wax ko. Man jë soxlawu ma gars yi ñu ne c'est pas vrai vrai. Allemagne moo ne ko. Allemagne moo ne.
Gars yi ñu ngi naan affaire bi lu ko andi du ay Mohamed.
Non, Allemagne, man li Allemagne wax rek laay wax. Allemagne moo ne waa Paris dafa bëgg Mohamed, te nee na Mohamed mi muy topp moom lay topp. Loolu waa Allemagne ko wax. Man néew ma c'est vrai wala c'est pas vrai. Li nga xamante ni man li ma foree ca waa Paris laa, li ma foree ca waa Allemagne rek laa wax. Lii vrai nag moom Yàllaa ko xam ak ñoom.
Allemagne dégguma dafa am jabar.
Ah, Mohamed am na jabar waaye de.
Non, Mohamed laa bëggoon wax, ma ne Allemagne.
Mohamed am na jabar waaye day topp waa Allemagne.
Ah.
Mohamed day topp waa Allemagne, loolu koy xanaa umpul kenn.
Ah, Yàlla baax.
Démb Mouhamed dem na ci page waa Allemagne, yéeg fa. Waa Allemagne ne Mouhamed na dafa war a indi jaaro, su ko defee ñoom ñu def seen fiancé. Loolu kay man maa ko dégg, maa toog ca live ba dégg ko, kenn nettaliwu ma ko. Problème bi daal, boo bëggee dégg dëgg, li waa Allemagne wax, nee na waa Paris daa bëgg Mouhamed,